Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér.
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. والصلاة والسلام على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا. أما بعد، فإن شهر رمضان هو شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولذا كان جبريل عليه الصلاة والسلام يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان، فيظهر أثر ذلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. رواه البخاري ومسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله بآله وصحبه ومن والاه. أيها الصائمون، هذا كتاب ربنا الذي أنزله إلينا لنقرأه ونتدبره ونعمل بما فيه. فلو تدبرت الأمة هذا الكتاب ورجعت إليه لعزت وسادت وتخلصت من مشكلاتها وأزماتها. ولكن ما حال أمتنا مع القرآن؟ أين القراءة؟ وأين التدبر؟ وأين التحاكم؟ وأين العمل بهذا الدستور العظيم؟ هناك هجر كبير وإعراض كثير، فهلا من رجعة وأوبة إلى هذا الكتاب تلاوة وتأملا وتحكيما واسترشادا. رزقني الله وإياكم الإقبال على كتابه والعمل بما فيه، وجعله حجة لنا لا علينا. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla di ko bàkk, moom mi nga xam ne moo wàcce Alquraanul Karim, di téere bi nga xam ne mooy teqale dëgg akuk neen. Mu wàcce ko ci jaamam bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy koo xam ne dañ koo yónni ci mboole mbindeef yi, mu di leen xupp ci mbugalum Yàlla bu fekkee ne toppuñu ay ndigalam. Sunu Borom moom yi nga xam ne moo wàcce Alquran ci yonente bi, mooy borom nguurug asamaan yi ak suuf si, te amul doom, amul it kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Moo bind lépp, nattale ko itam ci ak xereñam. Ku nekk mu bind la, bind saw melo, sa wërsëg ak ya ca aju yépp. Noo ngi julli ak di sëlmal ci ki nga xam ne moom la boroomam yónni, muy gindee ak di bégle ak di xuppe, te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, tomb bi ñuy waxtaane tey dañ koy tënk rek ci Ramadaanu wal Qur'an, weeru koor ak Alquran. Bokki jullit yi, ku ne xam na ne weeru koor mooy weeru Alquran, ndax mooy weer wi nga xam ne ci la sunu Boroom wàcce Alquran, wax ko ci Alquranul Karim ci Suratul Baqara aaya 185, ne weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci lan wàcce Alquran, muy ak njub Ñeel nit ñi, di téere boo xam ne day leeralal nit ñi ak njub ak di leen teqaleel diggante ak njub ak safaan. Moo taxoon gaa yu baax yi tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom lan wàcce alquran, mu jàllale ko ci nun, mu di ko jàllale ci ay saxaabaam ba mu agsi ci nun, jaar fi mu jaar yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaana ñëw, Seydina Jibril mi nga xam ne ci moom la alquran doon jaare di jóge ci sun boroom di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day wàcc di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nafarante alquran ci weer wi, ñuy nafar alquran ci weer wi. Loolu nag daan am jeexit lool ju muy feeñal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo gënoon a tabe ci mboolem nit ñi, waaye nag bu weeru koor masaana ñëw da daan yokk ak tabeem, ndax weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la Jibril daan dajeeg moom ci guddi gu nekk, guddi gu jot ci guddi weeru koor Seydina Jibril da daan wàcc ñëw ci moom, ñuy ànd di nafar alquranul karim di ko jàng. Am na ci beneen riwaaya sax boo xam ne dafa xam le ne at mi mujjee fekkee weeru koor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril nafarante naa ak moom ñaari yoon alquran ba kaamil bi man. Daat cay teg ne maa ngi waat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci misaal ngelaw, waaye nag weeru koor bu masaana ñëw tabam googu da daan yokk. Xéwal yooyu nga xam ne daawul gàntal kenn, da daan sol sax am mbubb, nit ne ko sa mbubb mii kay, sa mbubb mii de damaa bëggoon nga may nga jox ma ko wala nga may ma ko. Mu dellu këram summi mbubb ma lem bam jekk yónnee ko ko. Am na benn saxaabi yi bu ko defoon ba yeneen saxaaba yi dañ ko cee yedd ne ko lii nga def waroo ko woon a def, mbubbam mii nga koy laaj te xam nga ne moom luñ ko laaj du ko gànt, waroo ko woon a def. Mu ne leen man day laajuma ko mbub mi ngir sol ko, waaye dama koo laaj mbub mi ngir bu ma faatoo ñu suulaale ma ak mbub mi. Wax nañ ne saxaaba boobee ba mu faatoo sax mbubb moomee lañ ko far dencaale. Loolu day wane rek tabe goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabe woon na ko, waaye rawatina ci weeru koor. Moo tax leen ci gaa yu baax yi dañ daan wax ne shahru ramadan innama huwa tilawatul quran wa itaamu taam. Nee na weeru koor weeru jàng alquran la, waaye weeru joxe aw ñam la. Mboolem yiw yi ñuy def ci weeru koor yi bari na lool, waaye la ca jiitu mooy jàng alquran ak joxe aw ñam. Ak joxe aw ñam lu am solo la, rawatina di dimbali ñi nga xam ne ñooy néew ji doole yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nafar googi Jibril daan wàcc ci guddi gu nekk ci guddi weeru koor wi, daan ànd ak moom ñuy nafar alquran, loolu bokkoon na ci li jeexital ci moom ba mu yokk ak tabam ci weeru koor. Ndax alquran dafa doon téere boo xam ne boo koy jàng war naa def jeexit ci yow, ndax alquran yii rek la fees dell digle ak tere ak xuppe ak dëhale, amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca miimiya. Digle rek la ak tere. Benn aaya boo romb da lay digal wala mu lay tere wala mu lay dig, bu fekkee ne ab jullit nga mu lay dig li nga xam ne moom la Yàlla dig jullit ñi ëllëg, wala bu fekkee aaya yi wax ci yéefar yi muy tëkku yéefar yi ci lam leen di dëxale ëllëg ci mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonk woon jàng alquran la, rawatina nag ci julli yi. Ku ñuy wax Xuzayfa radiyallahu anhu nettali na ne am na bis ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Yonent bi tàmbalee suuratul Baqara, dafa kàbbar jàng Fatiha ba mu jeex rek mu tàmbali suuratul Baqara. Xusayfa nee na may wax ci samam xel naan xëy na bu ci jàngee lu mat 100 aaya day rukkon, mu romb 100 aaya ba jëm ca saaroo fam jeexe. Nee na ma waxati ci samam xel ne xëy na daa bëgg a def rakka bi muy saaru Baqara. Nee na mu yeggal Baqara dugg suuratul Nisa. Xëy na booba toftaleegun mushaf bi nii ñu ko toftalee, waaye ni mu ñëwee ci hadis bi rek laa ko waxee. Bi mu jeexalee suuratul Nisa ma yaakaar ne day rukkoo, mu continuer Ali Imran. Allahu akbar, door a rukkoo, door a rukkoo. Xoolal Kooku nga xam ne mooy sunu royukaay ak nun. Ñun day naafile yi ñaare ñu ci baree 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 bari, benn duñ ñëw ci jàkka ja di nag di dàkk ay naafile yu yomb. Te naafile yu yomb yooyu damay wax ne nag mbokk yi, loolu ndolleen la, ndolleen la. Da ngaa war a ñëw naafile ci jàkka ji alquran bi ba noppi, door dem nag ca kër ga, bu dee da ngay naafile ñaari rakka wala ñeent. Te itam lépp loo ci mën a dégg nag ñu di ko ci dige, xamal ne lu ko raw la ñuy joxe ci kaamilu alquran bi, naafile kaamilu alquran bi. Mbokk yi nag, léeg-léeg da ngay dégg sax kon, ah, lii kay moo ëpp tiyaaba. Boo ko defee nee nan nangam nga def, nga nangam, mel na ni def nga nangam, mel na loolu ka ko doon def kenn gënu koo fonk alquranul karim di Sëriñ Suhayb radiyallahu anhu. Yooyu naafile ndolleen la bokk yi. Ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ba ñëw ci jàkka ji sax, ñaare dañuy wër jàkka ju gën a gaawale naafila. Yii kii seen jàkka ji ñoom naafila gi day yàgg lool taxawaay. Xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suuratul Baqara la jàng, suuratul Baqara rek 200 aaya la. Ci benn rakka laa wax, benn rakka. Jeexal ko, dugg suuratul Nisa, jàng ko ba mu jeex, dugg suuratu Ali Imran, jàng ko ba mu jeex, mu door a rukon. Daanaka xaw tuut guddi ga xaaj kon wala mu jeex. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax, roy ci, xoolaat ci suñ bopp. Waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ak njubam, da daan baamu yenn ci aaya yi, da daan baamu yenn ci aaya yi. Wax nañ ne am na guddi goo xam ne aaya bii moom lay baamu, di ko baamu, di ko baamu ba bët set. In tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Allahu akbar. Aaya boobu daal ca la toll, mënatut a jàll. Ngir lan? Teewlu ak settantal ak xalaat ci li aaya bi di wax. Aaya bi li muy wax mooy: yow suñ borom, sa jaam ñii day boo leen mbugalee ëllëg say jaam lan de, waaye boo leen jéggalee itam na nga xam ne yow ku tedd nga, ku xereñ nga. Jéggal gi nga leen di jéggal du la jariñ dara, du la wàññi dara. Mbugal ma nga leen di mbugal itam du la jariñ dara. In tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Aaya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baamu na ko, di ko baamu, di ko baamu ci ak guddi ba suba jot. Kon loolu war nañ ko ciy roy. Sahaaba yi itam noonu la alquran yi daan jeexitale ci ñoom. Am na ci ñu bari ñoo xam ne déglu gun doon déglu alquran moo leen tax a dugg ci lislaam. Seydina Omar ibnul Xattaab, manees na ko cee tudd, ku ne dégg na xistaam boobu. Naka noonu itam ki ñuy wax Jamra, Ibnu Abbas nettali na ne, wala moom Jamra ci boppam bokk ci sahaaba yi, nettali na ne am na bis ma wax Ibnu Abbas ne ko: man day bu may jàng alquran dama koy gaawal, kaamil bi daal moom mën naa koo jàng ci diggante bu gàtt. Dugg rek ci li ma waxoon léegi ci ñi nga xam ne dañuy topp naafile yu gaawee. Ibnu Abbas ne ko: man day ma jàng suuratul Baqara teeylu ko, jàng ko njàng mu set, moo ma gënal ma jàng alquran ba mu jeex ci lu gaaw. Waaye li ma wax léegi ne saxaaba yi am na ci ñu bari ñoo xam ne déglu alquran moo leen tax a dugg ci lislaam, dama ci indi benn misaal rek, muy ki ñuy wax Fudaylu ibnu Iyaad rahimahullah. Lu jiitu muy tuub di dugg ci lislaam, wax nañ ne daa bokkoon ci jukkati guddi yi nga xam ne dañ daan wuutu nit ñi ci seeni alal. Lim doon ab saxaaba ak doonte nag lii duggagut ci lislaam moo tax ñu sañ koo letti, waaye daal ci ngir mu leer daal ab sàcc la woon. Lu jiitu muy dugg ci lislaam ab sàcc la woon. Da daan def bu guddi jotee muy tëb miir yi di dugg ci kër jàmbur yi di leen wuutu ci seeni alal di yóbbu. Am bis nag am miir bu mu yéeg bay bëgg a tëb, dégg borom kër ga di naafila, di naafila ba toll ci aaya bi ci suuratul Xasr wala suuratul Xadiid, muy alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utu alkitaba min qablu fa taala alayhim lamad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wax nañ ne bi mu déggee aaya boobu dana cëpp. Xam nga aaya bi dafa wax ne ndax jotut ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Aaya boobu dafa mel day yedd jullit ñi. Ibnu Abbas nee na aaya boobu, ginnaaw bi nga xamee tuub nañ ak bi mu wàccee dañu yedd 4 at rek ci lay toll. Mu wax ne ndax jotut ci ñi nga xam ne dañoo gëm, seeni xol di ragal di tiit Ci tudd Yàlla ak di ko fàttaliku ak lii nga xam ne moom la Yàlla wàcce di Alquranul Karim. Ndax jullit ñi nag jotul sëkk nag ñuy tiit ci Alquran, di ko jàng, di ci tiit, di ragal, seeni xol di toroxlu, seeni rongañ di tuuru? Ndax loolu jotut tañ bañ a mel ni ñi nga xam ne ñooy yahuud yi ak nasaraan yi, ñu joxoon leen ay téere, ba mu demee ba diir ba yàgg, ñu fàtte la ne woon ci téere ya, wan ko ginnaaw, seeni xol wow koŋ ba raw ay doj, ñu mujj bokk ci ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi. Bi mu déggee loolu moom Iyaad wala Fudayl ibnu Iyaad, bi mu déggee aaya boobu dana cëpp wàcc wax ne: "Aana, aana, jot na sëkk. Wallahi lii ngay wax ne jot nañu bàyyi ko, jot na sëkk." Daa di sukk, tudd baati seede yi, dugg ci lislaam. Te moom Fudayl ibnu Iyaad moom mu nga xam ne lu jiitu loolu, loola moo doonoon métier, muy li ma tudd léegi te bañ cee jaaraat, mujj na mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy joxe exemple ci ñoom ci jaamu Yàlla ak yiwanal seeni jëf. Kon Alxuraan, gis nga jeexit ji mën a def ci jullit bi ak ci nit ki. Kon moo tax jot na sëkk nag ñu delluwaat ci Alxuraanul Karim, di ko jàng, di ko settantal, di ko jëfe. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkonte ne ñi ngi settantal Alxuraan, dellu ci moom, kon day kenn du leen féete kaw, ñooy doon sangi ñëpp, ñooy yilif ñëpp ci àdduna. Te itam mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, rawat na suñ réew yi, buñ delluwoon ci Alquranul Karim ak crise bi nga xam ne ñu ngi koy dund, lépp dina deñ, dina jeex tàkk. Waaye nag ana lan mooy sunu mbir ak téere bi? Ndax ñu ngi koy jàng? Buñ ko dee jàng, ndax ñu ngi koy settantal? Ndax ñu ngi ciy attewoo? Ndax ñu ngi koy jëfe? Loolu ab laaj la. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te